Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Oustaz Mouhamed Kane, te bu ngeen abonné ba pare ngeen di bés cloche bi ak j'aime bi ngir mën a jot bépp vidéo.
دعوة سلفية قائمة على الكتاب والسنة.
Ci pàgguteef Serigne Touba la bokk, waaye itam ci jëfi ndigalu Serigne Touba la, ndax Serigne Amsatou Diakhaté ak kilifa ya ko jëkk ak ya ko mujj ba leen fi Serigne bi yebal, lam leen sartaloon wax leen bu ngeen ci saxee yii maa leen koy warlu, loolu ñëpp xam nañ ko. Àggoon na ci boo wax ne su daana wax ne suuf Touba day ramu nit, nee na li ma man ci ku faatu bu ma ko ci defut tam suuf Touba mën na koo def. Kon ku fi dëkk te sax fi neew na seen àjjana ajuma ko seenu jaam Yàlla gu néew, seen teraanga ajuma ko ci seen sakku wërsëg bu bari. Te ñi fi dëkk ñëpp xam nañ ne loolu Sëriñ Tuubaa faggul na ne ko, ndax am nañ yaqin ci ne ku fi dëkk boo liggéey da nga tàbbi àjjana. Waaye ñi fi dund itam kenn ku ci ne xam nga ne sa teraanga Sëriñ Tuubaa la ko yoral. Kon nag ñu ngi ciy soññu bokk taalibe bi yëpp, lépp lu ci waay man.
Bismillahi irrahmani irrahim. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc, yal na doteeku ca sunu sang ba Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngisat li nga xam ne moom la bokk ëndaale, ki ciy wax daf cee wax mbir yu rëy yoo xamante ne laaj na ñu leeral ko jaami Yàlla yi. Bu kenn wax ne wax ji waxi daanu kat la rekk, ku ko dégg xam ne du noonu. Am na ñu koy dégg ci jullit ñi jàpp ne noonu la, ba pare topp ko, gëm ko, ba mën na leen a indil gàllankoor. Loolu danañ ci ñëw ci biir wax ji. Ngir bañ a guddal, dafa wax ne kilifa goo xam ne ci dëkk la nekkoon moo fàggul ña dëkk ca dëkk ba ne ku fa dëkk bu ëllëgee aljanna nga jëm, waaye ña dëkk ca dëkk baat moo leen fàggul wërsëg bu ñuy suturloo fii ci àdduna. Mbokki jullit yi, lii wax la ju rëy. Lii de, ña nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla, Yàlla yónni ci ñoom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xalaatuñu woon a wax wax ju mel nii, ñemewuñ ko woon. Bal Alquran andil nañu luy firndeel ni ñoom boo leen daan laaj na leen kan moo moom gis ak dégg, kan mooy ki nga xamante ne mooy manipuler àdduna bi, nga xam ne lépp ci loxoom la ne, kan moo leen di wërsëgal ci asamaan ak suuf, bu leen ko daan laaj dañ naan Yàlla. Te ñooñu day ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom Sayyiduna Muhammad ngir mu woo leen ngir ñu dugg ci biir lislaam. Kon tey yonent bi buñ ne ko woon saw xeet am na ñu ciy wax ñoo xam ne dañ ne gëm nañ la, di woote woone ay kilifa lañ ci sa diine ji la Yàlla jox muy lislaam, dañuy wax ne nit dana fàggul moroomam ne bu dëkkee dëkk sàngam bu ëllëgee mu dem aljanna, bu dëkkee ci dëkk boobee itam nit ka nga xam ne moo sos dëkk ba fàggul na ko wërsëgam wi muy am ci àdduna. Loolu de ku ko wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa lam cay teg mooy comme bu ëllëgee yawmal qiyaama li ñu lim ñu nettali ne aw nit danañ ñëw bu ëllëgee mën na saa xeet, saaw xeet, saaw xeet. Bu ko defee ñu ne ma xamoo ñii lan lañ sos sa gannaaw. Bu boobaa yonent bi lu mu cay teg suxqan suxqan, bi maanaa accam wala lu bon ñeel na leen. Kon comme que sos nañ sama gannaaw loo xamante ne ay njombe la. Kon Ñi Yàlla yónni woon ci ñoom Sayyidina, ñi nga xamante ne Sayyidina Muhammad ci ñoom la leen Yàlla yónni woon, la ko Yàlla yónni woon, ñeme wuñu woon a wax wax ju mel nii. Wax ji nag jërul nit ki di gudd ab xam-xam wala mu koy réylee ngir xam ne du noonu, ndax ku ne xam ne ne yonent Yàlla Muhammad moo gën ci mbindeef yi. Dëkk ba nga xam ne fa la juddoo mooy Màkka, mooy ngën ji dëkk. Dëkk ba mu gàddaay dem faatu fa, ñu rob ko fa, moo topp ci Màkka ci wàllu ngëneel. Ñaari dëkk yooyu ñoo gën ci dëkk yi ne ci àdduna. Te nag dëkk sàngam am na ngëneel sàngam, loolu sharia képp moo koy indi. Du benn waay mooy ñëw daan ne man kat dëkk ba ma dëkk am na ngëneel sàngam ak sàngam ak sàngam. Bu boobaa dañ naan ko loolu fan la ko Yàlla wax wala fan la ko yonent bi wax. Kon wax jii li jullit bi njëkk war a njëkk a wax mooy lii fan la ko Yàlla wax wala fan la ko yonent Yàlla Muhammad wax. Kon Màkka ga nga xam ne fa la yonent bi juddoo muy ngën ji dëkk, nga xam ne moo gën ci dëkk yi ne ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla musul wax ne ku fa dëkk bu ëllëgee aljanna nga jëm. Bal ay nit dëkk nañ fa nekk fa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñooy matt may xam sawar. Kon bépp dëkk bu nit di wooteel ngëneel te saxul ci sharia, Makka la gën, te Makka amul ngëneel lu toll nii. Kon fan la nit di waxe ni dëkk sàngam bi ma sos wala bi diw sàngam sos, ku fa dëkk bu ëllëgee da ngay dem aljanna? Ka ko sos moo la ko fàggul. Kooku ndax moo ëpp martaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi de fàggulul kenn aljanna ndax Makka la dëkk wala Madina la dëkk. Ndax dëkk booba moo ëpp ngëneel Makka ak Madina? Déedéet. Loolu rek doy na sëkk ngir nit ki xam ne kon wax la joo xam ne dees koy delloo. Waaye nag dañuy xupp doomu aadama yi di leen wattandikuloo wax ju mel nii ak ñiy wax wax ju mel nii, ndax mën nañu yóbbe nit ki njombe wu rëy, mën nañ ko yóbbee safaan. Loolu moo tax dëkk yoo xamante ne dees fay wax wax ju mel nii nga xam ne tegewul ci sharia, léeg-léeg nga dégg ay njombe yu rëy yu fay xew, ndax ñi fay dëkk dañuy woru ci liñ leen di taaralal, wane ne dëkk bi boo fi dëkkee aljana nga jëm. Bu ko defee ñooñu lañ cey déggee mooy kon nañ def lu nu neex, moo tax njombe wu ne nga koy dégg. Kon loolu dafay influencer jullit ñi ngir ñu banaliser mooy Yàlla yi nga xamante ne Yàlla da koo tere, wala ñuy sàggan ci wareef yi nga xam ne sharia da koo digle, ndax dañoo gëm ne dëkk ba moom moo leen di ramm, ku fa dëkk bu ëllëgee aljanna nga jëm. Mbokk yi, diine du nii. Bu doon dëkk boo xam ne ku fa dëkk dem aljanna, Makka ci gën a yell te amu ko, Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko, wala Madina topp ca, Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Beneen bi nag mooy ku fa dëkk kilifa ga moo lay fàggul aljanna, moo lay fàggul boog wërsëg wi nga xam ne moom ngay suturloo fii ci àdduna. Mbokki jullit yi, loolu boo ko déggee, ñu bari bari bu ñu ko déggee dañuy daan ne ah, est-ce que yaakaar nañ ca diw mbaax, yonent bee ko ëpp mbaax te Yàlla joxu ko loolu. Amul kenn ku dëkk Màkka wala Madina koo xam ne yonent bi moo la fàggul ba muy dund wallis bi mu faatoo wërsëg. Loolu Yàlla moo koy fàggul doomu aadama yi, moo ko yor ci loxoom. Ku mu jaar ci sa loxo, ci koo xam ne masalan da nga koy da lay liggéeyal yow nga di ko fay, kooka sabab rek la, waaye Yàlla moo dogal ne kooku ngay liggéeyal mu di la fay. Fama baala ko koo xam ne liggéeyaloo ko, fayu la, yëgul ne sax am nga boo demee, noonu lay fàggule wërsëg. Te Yàlla ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Yàlla nee na amul jenn daaba joo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf, muy nit muy bàyyi ma, li la Yàlla di wërsëgal, nee na li ngay am ci wërsëg, Yàlla nee na man maa ko yor. Illa ala Allahi rizquha. Yàlla moo yor wërsëgu jaam ñépp, moo yor wërsëgu mbindeef ñépp. Kon kenn fàggulul kenn lenn. Lan mooy firndeel loolu? Mooy ña dëkk ca dëkk ba ba muy wax nañuy fàggoo di am, noonu la ñeneen ñi dëkk ci yeneen dëkk yi di fàggoo di am. Ëppale wuñ leen dara ci côté boobu. Kon ñépp a ngi fàggu di am ci ngëneelal sunu borom. Te it nit ñi wuute ci wàllu wërsëg. Wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. Borom bi tabaraka wa taala nee na man maa leen gënale ñenn ñi ëpp wërsëg ñeneen ñi. Moo tax ña dëkk ca dëkk booba ak ña dëkk feneen ñoo yem, bokk yem ci ne am na ñu fa am lu bari lu ne gàññ, am na ñu am lu doy seen Lu leen doy, am na ñoo xam ne la ñuy am doyu leen, dañoo ñàkk, dañoo aajowoo nit ñi dimbali leen. Nam amee ci dëkk yooya booba noonu lay amee ci beneen dëkk bu mu. Kon bu ñu naxee, bu ñu naxee bépp dëkk nag, man nit ki mën na faa wax lu mel nii. Jëmm jii di wax su neexoon mu ne ah man kat mbajaar nga ma dëkk, ku fa dëkk boo ëllëgee sa yaram araam na sawara, wala faggul ku fa dëkk faggul naa la loo xamante ni moom ngay dunde ci àdduna. Ndax ña dëkk ci dëkk ba ña ngay fàggu di dund. Boo leen waxee loolu buñ ko gëmee dañuy jàpp ne la ñuy fàggu di dund ñoo ko moom, fekk ne ba nga ko waxagul ak ba nga ganeegul àdduna nit ñi dañ doon fàggu di dund. Ba nga xëy gane àdduna yow mi ñu koy jiiñ ngay fàggu di dund, ba xëy suba Yàlla jële la fi, ñi des sa gannaaw di fàggu di dund, ñëpp Yàlla yor seen wërsëg. Kon mbokki jullit yi, nanu delloo si sunu xel te gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla. Sunu dëkk kët am na ñu fiy tafu ay pas-pas, lii ci tafu pas-pas la bokk, ndax lii kuñ ko gëmloo ba nga gëm ko, tafu nañ sa pas-pas. Te boo xalaatee tuuti Makka ak Madina, xalaat yonent bi, xam ne ki la koy dig yonent bee ko gën, wala kiñ la wax ne moo la koy dig yonent bee ko gën, dëkk biñ la koy digee Makka ak Madina ko gën, te taxul Yàlla wax fa wala yonent bi wax fa lu mel noonu. Kon lii lu leer naññ la. Kon bu kenn nangu ñuy tafu sa pas-pas. Ñi nga xamante ni ay kilifa lañ ci diine, waaye bu ñuy wax ak nit ñi nañ leen wax li Yàlla wax ak yonentam, ñu ànd ak ñi leen topp jaamu Yàlla képp, duñ ko boole kenn, topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy def lépp ñu teg ko ci ndigalam ngir mën a ànd yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Lii mooy tax a mucc. Ku deful lii bu ëllëgee da ngay perte, te bu boobaa ab xuloo rek moo fay am ci ñi doon toppe ak ñañ doon topp, comme ni ñu ko Yàlla nettalee ci alquran. Te ñañ doon topp bu ëllëgee dañuy dañ ci ñoom, ña doon topp matt seen baaraam naan buñ dellu woon àdduna tey danañ dañ ci yéen comme ni ngeen dañee ci ñun tey. Yàlla nettali nañu lii te Yàlla lu mu wax dëgg la. Lu tax ñu toog kon nangoo fasse sunuy loxo, ñu takk ay buum ci sunu nosug bakkan di ñu diri foo xamante ne bokkul ak fi nga xam ne foofu la Yàlla bëgg subhanahu wa taala. Kon bu ñu nangu kenn di tafu sunu pas-pas, bu ñu nangu kenn di tafu sunu pas-pas. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq. Wallahu taala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.